Waaye bii bu leen ci càll, ndax xëy na ma ñëw, xëy na ma bañ a ñëw, waaye kenn ëppalewu ma ci, ndax ñëwuma fi ñëwu maire, waaye ñëwu taalibe laa fi ñëw. Loolu am na solo, bëgg naa ko signifier bu baax. Bi ci tegu mooy ma sant di gërëm sama xarit, sama sëriñ Cheikh Baye bi nga xamante ni yoonam xam naa ne bi gënoon jubu mooy jóge këram ñëw ba fii, waaye man maa ko doxalee woon noonu rek, invité ko bu ko jàdduloo suma kër ndax mun a bokk ak moom yoon, ndax xam naa ne ànd ak moom njëriñ la rek ci man. Muy ku woyof, di ku baax, di ku yaatu, waaye macha Allah di ku ñu am yaakaar ci taxawaayam ci diine ji, waaye ñu ngi koy yaakaar bu baax ci taxawaayam ci faydu bi. Ba tax na fépp fu ñu nekk dañuy ñaan kóllëre gi Yàlla tudd suñu diggante muy kóllëre gi gën a dëgër bés bu nekk. Man nag li ma tàmbale woon mooy chance gi ñu am ñun Géejawaay, ngeen ñëw defee fii xadara bi. Ñu lay ñaan monsieur le président ñu saxal ko fii ci Géejawaay incha Allah. Dëgg la, Cheikh Aziz wax na ko sànq, ñu ngi am objectif xëy na dem amitié, te amuñu werante, ndax ku nekk xam na ne bu ñu woote woon foofu Ansaaru Diin wala ay taalibe bàyyi ca stade amitié, waxuma amitié waaye Grand Yoff ak Parcelles yëpp dana fees. Waaye nag man dama positionné Géejawaay pour Géejawaay nekk fi nga xamante ni moom mooy abrité annuellement xadara bi. Incha Allahu rabbi, mbedd yi yéen a ko moom, bayaal yi bu ngeen fi bëgg yéen a ko moom, stade bi yéen a ko moom, bu xatee sax ñu dem ci plage ba yéen a ko moom. Ñu ngi sàkku wax dëgg Yàlla lu mel nii sax ci Géejawaay, ndax xam nañ ne njëriñ la ci Géejawaay, njëriñ la ci jullit yi, waaye njëriñ la ci taalibe yi nga xam ne ñun dañ ciy compter suñu bopp, donte sax xam nañ ne mënuñu taalibe, waaye nag ci yoon gi yóbbu bu ñuy yóbbu ba ñu mot taalibe boobu la ñuy ñaan. Sëriñ bi wax fi lu am solo lool nag ci ku am carte membre Ansaaru Din te ma bëgg a bokk ci loolu nag, moo tax maa ngi ñaan kiy joxe carte yi na ma jox suma carte de membre, parce que bëgg naa bu keroogee kat ma bokk ci lëm ba ñu limaale. Ma leen di sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla di kontaan lool, di leen ndokkale bu baax, di ñaan Yàlla ñu dajawaat fi dërë nit ànd nañ ceeg yéen, di ñaan Yàlla mu yeggali projet yooyu ak jàmm ak salaam. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wa salaam, jërëjëf.